Alors, yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu yëraat ko ci àllarba bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Soronata, mbirum Softcare wi nga xam ne itam daal dinay jur coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal, ginnaaw itam dogal bi mu jubee ne faaw ñu daal di koy dakkal jaay ci li nga xam ne nag moom moo di boutique bi. Enquête yi nga xam ne def nañu ko ci, jàppal ne itam yenn ci ay boutique ba tey ñu ngi woy di jaay li nga xam ne nag moom moo di couche wu ni mel. Mu mel ni itam jàppal ne lu soxal wàllug Samba Boy wala bokk benn wayjur boo xamante ni nag jamono yi nag mi ngi ci ak njàqare, ndax jàpp nañ ne doomam yi nga xam ne nag dañoo réer booba ak léegi toll na ci ay fan, maanaam 12 fan yoo xamante ni dañoo réer mër. Xale yooyu nag, kenn ki mi ngi am 3 at, keneen ki mi ngi am 5 at. Ñoom ñooñu nag, jàppal ne seen wayjur bu jigéen jamono yi nag ma nga diggante kër docteur ak itam màkkaan wa, ndax saa su ne ma ngay sëngeem di jooy, kenn mu ne su ko nax. Sonanaata, loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu L'Observateur. Xale yooyu ñu nga dëkk ca cité Marine, diwaan bu Yëmbal Nord. Muy ñuy ñaan suñu borom daal di leen nit bu baax a baax. Lu soxal wàllug yoon ak yoonal, ñenn ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di magistrat yi, ay pression yoo xamante ni nag dañu koy faral di dund, tax na itam juge dem daal di ci def aw taxaw seetlu ci yooyu lay jamono. Ki nga xam ne nag moom moo di Thierno Alassane Sall, xam nga ni itam mi ngi doon jano ak way taskatu xibaar yi ngir daal di ñaawlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne moom la ñuy gis fii ci réew bu Sénégal. Mbirum ANASER wala boog ASER, bàyyiwu ko benn yoon, ndax fas yéene ko clamé fa nga xam ne nag moom moo di ca biti réew. Moom Thierno Alassane Sall moom moo yëkkati yooyu le kaddu ci yooyu le jamono. Itam moom président Bassirou Diomaye Faye mi ngi rafetlu bu baax a baax yenn ci ay jéego yoo xamante ni nag ñu ngi koy amal fii ci réew bu Sénégal jëm ci lu ñeel wàllug industrie bi. Xam nga ne usine yi nga xam ne nag moom mooy defar lenn ci luy mandargal ne ndaamar yile ndaamaruk way takk der yi la, daal nañ koy daloo foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Diamniadio. Lu soxal page 3 bu L'Observateur, moom moo ci dikkaat bu baax a baax. L'Observateur ba tey, JOJ Dakar 2026, quand la mémoire oublie ses géants, lu ni mel la rek daal di xëy fësal nataal bi. Moom juge Kéba Mbaye mi ngi ci nataal bi, page 11, moom moo jukki benn ponk wi nga xam ne nag moom lañ ci rek daal di dëxëñ. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ci page 12 ba tey. Mu mel ni nag en route pour la CAN Maroc 2025, jàppal ni itam staffuk ñi nga xam ne ñoo di gaynde yi yokk nañu ko, bu ko defee ñoom nag ñu mën a amal tàggatu bu am solo, naka noonu itam daal di amante jongante bu mucc ay foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Maroc. Préparateur physique bi daal nay dabe li nga xam ne nag moom moo di tanière bi ci toftalu jàpp ñett. Jàppal ni itam ki nga xam ne moom moo di Ilay Camara daal nañ koy forfait, Mamadou Lamine Camara daal di ñëw ak renfort. Page 12 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ci dikkaat. Ginnaaw L'Observateur, ñu xool benn kaay mu di Enquête. Enquête dem foofee nga xam ne moom moo di ca réew bu ñu naan Mauritanie, rawatina fa nga xam ne nag moom moo di ca Nouadhibou. Foofee jàppal ne lu soxal ñenn ci ay nappkat yoo xamante ni fii ci réew bu Sénégal la ñuy bàyyeekoo, bu ñu demee ci waax yooyee dañ leen di faral di sonal ak itam di leen wuññi ngir rek ñu dellusiwaat fii ci réew mi. Bëri na ci ay nappkat yoo xamante ni nag ñu ngi naqarlu bu baax a baax. Naka noonu itam ñuy sàkku gouvernement bu Sénégal daal di def li mu war a def ci loolee, ndax itam tar na ci ñoom. Dem nañu sax nag ba ne bu ñu demee dañ leen rek daal di toroxal. Mu mel ni nag Enquête moom moo ci rek daal di dikkaat. Démographie en Afrique, docteur Cheikh Kanté brise le tabou, lu ni mel mi ngi ci page 4 bu li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Ñu xool li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien, lu soxal itam mbirum président Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko la rek daal di addu seen ak coow ba tey, seen nag ñàkk ànd wala boog seen ànd, lu ni mel la rek daal di wax taane. Ci yooyu la jamono ñu bëri ñu ngi naax Ousmane Sonko mi ngi rek daal di massifier ñenn ci ay ñoñam, bu ko defee itam mu mën a am taxawaay bu yaatu ci bépp élection boo xamante ni nag moom la ñuy amal fii ci réew bu Sénégal. Ci yooyu la jamono jàppal ne itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa rappel à l'ordre ñu ngi sàkku ñu Bàyyi ki nga xam ne moom moo di Farba Ngom, di maire bu Agnam, boobaak léegi ñu téye ci kaso bi te ñu jàpp ne wér gu yaramam may ko benn yoon muy des ci li nga xam ne moom moo di kaso bi. Page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien moom moo ci dikkaat. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national, dikkaat bu baax a baax ci usine bu assemblage wi nga xam ne moom la ñu amal foofee ca diwaan bu Diamniadio. Jàppal ne yenn ci ay ndaamaruk militaire lay rek daal di defar. Bu ko defee itam ñoom ñu daal di am li nga xam ne moom moo di ak mandarga. Moom président Bassirou Diomaye Faye nee na nag genn bokk na ci yenn ci ay jéego yoo xamante ni nag réew bu Sénégal daal dina koy rek daal di amal. Bu ko defee leneen ci loo xamante ni ci 900 à 1000 unités à livrer par an, bokk na ci lu huit bu li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil national di kat ci élan bu Pastef wala boog ki nga xam ne itam moom moo ko jiite di Ousmane Sonko. Jamono yi nag ñooñam yi nga xam ne nag mi ngi leen di dajale, bu ko defee mën a wéyal seen yoon bu baax a baax. Ousmane Sonko engage la remobilisation. Mu mel ni loolee Le Soleil moom moo ko daal di xaatim. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Libération, di kat bu baax a baax ci ñenn ci ay doomu réew yu Pakistan fii ci réew bu Sénégal la ñu ñëw di falsifier yenn ci ay papier wala boog ay documents yoo xamante ni ñu ngi koy defaree fii ci réew mi, te documents yooyu nag dëppoowul ak li nga xam ne moom la yoon tëral. Séjour irrégulier woo xamante ni nag moom la ñu amal fii ci réew mi. Waaye jàppal ni toll ci 20 ci ay ressortissants yoo xamante ni jot nañ leen a teg loxo. Opération anti drogue boobee nga xam ne amal nañu ko ca diwaan bu Kër Massar, jàppal na ñenn ci ñoo xamante ni du yëngu ci wàllug Sénébar bi, teg nañu leen loxo. Ginnaaw bañ leen tegee loxo, la ñu jàpp ci ñoom, bu ñu ko xaymaa ci suñu ay koppar, ëpp na 1 milliard di dem. Soxna naata loolee yéenekaay wi daal na ci dikkaat bu baax a baax. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien ba tey, diggante Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Jàpp ni itam seen ak ànd, ñenn ci ñoo xamante ni daal nañ ci yëy yaab bi, ci mel ni ki nga xam ne nag moom moo di Bougar Diouf. La mu bëgg, la mu xamle mu di nag Ousmane Sonko dafa bëgg ab report jëm ci li nga xam ne nag moom moo di force malsain woo xamante ni mi ngi koy amal, maanaam doxalin bi nga xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi koy doxalee ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi. Bu ñu tekkee ay kaddu Bougar, la mu xamle mu di nag Ousmane Sonko boppam képp dong moom moo ko rek daal di ñor. Kaddu la yi mu yëkkati, mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ñu dem xool li nga xam ne nag lu ñeel wàllu démocratie fii ci réew bu Sénégal ak fondateur bu Afrikajom Center, moom Alioune Tine. Li mu jàpp moom moo di nag lu nu mel dafa nërmeelu fii ci réew bu Sénégal. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk ci bopp ko réew mi waru ñoo mujj pousse bi mu réer seen ak loxo. Tax na itam wàllu démocratie war nañ koo gën a jëmmal ci réew mi, ndax bokk na ci loo xamante ni nag moom lañ ñu xamee, bokk itam ci loo xamante ni dañu koy bàkkee réew bu Sénégal. Ginnaaw réew bu Sénégal, ñu dem tey ca États-Unis. Foofee jàppal ne njiit mu réew ma moom Donald Trump mi ngay bañal yenn ci ay visa ñoo xamante ni nag ñu ngi bàyyi ko fii ci réew mi, maanaam ay Sénégalais yoo xamante ni saa yu ñu demee di ut visa dañ leen koy faral di lànkal. Moom jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, maître Bamba Cissé, daal dinay dikkaat bu baax baax ci yenn ci lu soxal wàllu maltraitance jëm ci li nga xam ne nag moom moo di mala yi, rawatina fas yi, dóor yi nga xam ne nag dañ leen koy dóor ak itam lu diis li nga xam ne dañ leen koy faral di sëf. Moom maître Bamba Cissé nee na loolee nag faaw mu daal di dakk, tax itam ay dogal yoo xamante ni daal nañ ko ci jël. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Laas moom moo ci rek daal di dikkaat. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop mi dikkaat ci président Bassirou Diomaye Faye. Jamono yi nag li nga xam ne daal dina koy amal conseil présidentiel jëm ci JOJ. Bu ko defee itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal nañ koy jël, ñu jëmmal ko bu baax a baax, ñu tatagal gan nga xam ne nekk daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal. Jamono yi nag jàppal ne liggéey bi nga xam ne moom moo ci war daal dañ koy gën a baral, ànd ci ak comité bi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi. Moom Alioune Tine ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop. Ñu dem xool Source A mi nga xam ne itam dikkaat na ci yenn ci ay samba boy yoo xamante ni duggoon nañu ci benn société boo xamante ni wàllu ferraille lay rek daal di defar. Jàppal ne biñ ca duggee, ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der ya dañ leen fekk foofee ngir rek daal di dakkal ñaawteef bañ fa doon amal, ay sox yoo xamante ni Itam daal nay jibe foofee, ku ci nekk ci ñaari camp yi yaa ngi yoroon li nga xam ne nag moom moo di ay ngàndaay. Naka noonu itam ñenn ci way takk der yi jàpp kenn ci ñoom koo xamante ni itam mu nga dëkk foofee ca Tiwaawan Pël. Ba ñu ko jàppee, jàppal ne lenn ci loo xamante ni nangoon nañu ko ci moom bokk na ci ñetti téléphone portable yu ñu jëlee ca barab ba, ak itam benn chaîne or boo xamante ni bu ñu ko xaymaa ci ay koppar toll na ci 1 million ci li nga xam ne nag moom moo sunu ay koppar. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien ak itam modèle ci wàllu démocratie wi nga xam ne itam moom la ñu war a wëyal fii ci réew bu Sénégal. Page 2 bu Sud Quotidien dikkaat ci train express régional, liaison Dakar AIBD daal nañ koy rek daal di connecté. Ñu jeexalee ko ak li nga xam ne moom moo di Record CAN 2025. Jàppal ni itam diggante gaynde Sénégal yi ak itam supporters yi, jàppal ne gis nañ ba amal li nga xam ne nag moom moo di ak saafonte, ndax itam entraînement wi nga xam ne ñu ngi ko doon rek daal di amal foofee ca stade Léopold Sédar Senghor. Soxna Naata, ni ki ëllëg incha Allah daañu amal lu ni mel, mu doon ab tàggatoo boo xamante ni daañu ko amal foofee. Moussa Niakhaté mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di supporters yi ñu ñëw ci lim bu takkoo takku, bu ko defee itam ñu mën a supporter ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi. Lu toll ci 24 ci ay gaynde se sont entraînés à huis clos ni ki démb foofee. Mu mel ni itam lu soxal gaynde Sénégal yi, daañu jot li nga xam ne nag moom moo di drapeau bi ni ki tey jile, daañu leen ko jox foofee nga xam ne nag moom moo di ca palais. Moom président de la République war a jox gaynde yi drapeau yi, ñaax leen, bu ko defee itam ñu daal di xam bu baax a baax li ñu bàyyi fii ci réew bu Sénégal. Kan bi ba tey ak itam forfait bu Ilay Camara, page 6 moom moo ci dikkaat. Page 7 itam dikkaat na ci coupe intercontinentale, finale Paris Saint-Germain ak itam Flamengo. Jàppal ni Ibrahima Mbaye sur le toit du monde, laaj la woo xamante ni itam daal nañ koy samp ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Bu leen fàttee nañuy amee Record, noonu la ñuy amee L'Observateur. 20 dërëm ngeen lire ko ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal, moom lañ leen doon baaxee. Ma jox leen daje ni ki tey jile incha Allah, bu benn waxtu jotee dinaa fi teew jukki leen li nga xam ne nag moom moo di journal bi ci kàllaa mooy Kocc. Lu mooy loolee, ma bàyyi leen ak Soxna Naata ñu wéyal jotaay bi. À tout à l'heure.
Inch'Allah. Merci beaucoup Cheikh Diop ci yëglekaay li ñu xëyee tey jëlee. Comme tu l'as dit, on te retrouve à 13h pour le journal en wolof, Inch'Allah. Ñu jàll léegi ci focus bés bi.